Du ma mën a lim benn par benn, mais yéen ñëpp maa leen di nuyu. Grand gisee Kotsu ménagère, ñu ngi lay nuyu, nuyu sa waa écrit bu baax a baax, di ñaan jàmm ci réew mi. Koñ bi nga ma fekk muy kër yéen, maa leen nuyu, di nuyu waa Medina Tandia géem a dëkk, di ñaanal soñ Omar Tandia, yàlla na ko yàlla yal na fi fanu gudd ak wër. Koñ bii ngeen ma fekk tamit, buñ fi defee lii la mi fii nga ñu fekk nii, il faut que ma wax ci, ndax fii nii tey bu nawetee kenn du fi jaar. Fii nii ñu taxaw nii, su nawetee kenn du fi jaar, ndax am ndox. Ndox mi bay day bal ba ci kër yi yëpp ngay yéen gis yëpp day taa. Ça fait occasion ma waxaale ci, ndax man la yàlla def tey may mbër boo xamante ne bii tey maa fi njëkk a def lii, il faut que ma jàllale ko. Fii ñu taxaw nii, bu yàlla nawetee day taa, boo fi taxawee da ngay xuus, ndox mi yëpp ci biir kër yi lay dëkk, lay dugg. Kon ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne bii nii suñ borom moo leen dénk fii nguur gi, ñu ngi leen di taalal loxo, maanaam ñu def fii jàmm, am luñ fi def ba ndox mi am fu muy kii. Armée yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Di nuyu ñëpp waa koñ bi, maa leen nuyu bu baax, muy góor di jigéen, mag ak ndaw, ñëpp maa leen nuyu, xeebu ma kenn, yéen ñëpp laay nuyu, yéen ñëpp laay nuyu. Lamine, avant dara mooy tabaski gi nga xamante dañ koo jub si, maa ngi ñaanal borom kër yëpp, yàlla na suñu borom def ñu am xaru tabaski, seen soxna yi tamit ñu am loo xamante ne bii bàyyi man leen cee teral, ndax maanaam bis bi lañ jëm si muy tabaski. Am na borom kër yoo xamante ne bii seen loxo jëwut ginnaaw, te tabaski dafa métti. Tabaski ku ren kii ku ne xam ne dafa métti, moo waral tey mbooloo mi tey bëriwul noonu, ndax fi mu toll nii ku nekk xam na ne tabaski moo jeg si jege si, xat-xat yi ñoo bari. Jërëjëf Lamine, foog ñu jàllale ko.
Waaw, mais ma ne lan moo tax Melax yow nga gëj ci làmb ji, yow gëj a bëre, ngay champion bu toll ni yow def na ci làmb ñaareel?
Waaw, xam nga Olof Njaay dafa wax ne soo demee ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Moo tax parce que njaareem fii muy ci poids lourd ba ci poids léger, amul kenn ku ci gën booy Melax palmarès. Palmarès amul fii, dama ne la ci kaw ba ci poids léger bi ñuy bëre fii nii ci stade bii nii, amul kenn ku ma ci gën palmarès. Fii may wax yow, maa ngi ci 9 victoire, 9 victoire laa toog, 3 défaites laa am. Sama premier combat ci lan ma daanoon ak deuxième combat yi ma fi nekkee, te xam nga rek yëpp ay mbir. Waaye di la wax ne fi nga ma fekk nii kontaan naa ci gisee Caatu Jurbel, Balla 3, Sele Mbele, waaye su ma limee jum gaa yëpp yoo xamante ne bii bëgg naa leen sama fils.
Balaa ngay wax loolu noonu.
Waaw Fall.
Comme loo xamante ne dañ koo seetlu tey nga def ko.
Waaw.
Gis nga ci làmb Jurbel. Waaye li ñu gën a jaaxal mooy lan moo tax nga xool xale bi nga xamante ne bokk na ci xale yi fi ñëpp gën a bàyyi, muy booy Doudou Sané, tey nga tànn?
Waaye ki may bëral suma rakk la.
Est-ce que laaj nga Caatu Jurbel xalaat ba?
Waaw, ñoom laaj ko, laaj leen, moo tax ñu jël combat bi.
Gisee ba mu ne la waaw.
Moo tax ñu jël combat yi, parce que buñ ci nangu doon leen fekk fii. Sama rak laay bëreel, bu doon palmarès rek maanaam du ñu bëre, mais xañ na ay mbir moo ma tax ma boole ak moom ay tolof tolof, mais lamb sax boole wuñu, mais na ci tolof tolof rek. Su may jël si damay xool xale boo xamante bi nii mu ngi ci yoon, ñëpp di ko coow, gars yi bàyyi ko fi di ko dumooy, moo tax ma jël Doudou Sané, mais maag du maag moom.
Dëgg la, lamb la du yàgg moom, dëgg la, mais lamb du ak maas dabante la.
Waaw, foofu la moo tax ñu def li.
Bu nekkoon ci xale yi yaafuus yi.
Waaw.
Lu mën a xew doo ko jël.
Ma ne.
Bokk na ci xale yi gën a naqaree bërël. Ndax da ngeen a xaw a bokk caay-caay ci lamb.
Waaw. Waa Doudou Sané deux combats la, bul dóor, bul dóor, bul dóor, doom day, bul dóor, bul dóor, baal noonu mu sedd rek. Waaw, baal ñi ñoo ko fa am quoi, baal mu sedd. Xam nga ne bu doon palmarès du ma bëree ak moom, ndax deux combats la am, benn victoire, benn défaite. Ngay bëree ku am neuf victoire, kon maam bokkuñu, duñ bokku de, lamb boole wuñu de, mais ay mbir rek moo tax ñu war a bëre ak moom. Di ñaan yàlla ndam ci kawam rek laay ñaan nag, ndax aw ma leen loo xamante ne bi lu ma waroon def def naa ko. Bu fekkee entraîné, entraîné naa, fu ma war a dem yëpp dem naa fa.
Waaw, Melax, ma yaakaar ne est-ce que yow néew na da ngaa xeeb Doudou Sané yow?
Non, yàlla tere, man ginaaru élevage sax bu ma di.
Deux combats la am. Waaye ci bëriwul ma ngay xool ak coow la muy indi ci làmb.
Waaw, xeebu ma ko de, yàlla tere, su ma ko xeeboon du ma ko jël, parce que nit la comme man, am na lu mu yaakaar ba tax mu jël ma, man tamit am na la ma yaakaar ba tax ma jël ko, kon du ma ko xeeb. Sama boy yi muy boy yi géwél yi, kii la ñuy wax Modou Faye, muy doom ci Tafa Bool, fils de Tafa Bool, Papa Diagne, samay doom ndey la, ñoom ñoo def lii lépp, organiser affaire bi, teg lii. Booy bi day tëgg lambu, doomu Tafa Bool nag, daw mi mbër jàngil mbër bëre, yàgg yàgg des na la ñam, ku juddoo cim tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Kon booy bi nan ko bàyyi xel, muy Modou Faye, parce que lii moo ko créé, moo ne ma Melax combat bi am na, mais ñun ñooy indi fii suñuy ndënd, bu ci def dara. Ñu woo waa koñ bi ñëpp génn, ku ne xam na affaire dafa xat, moo tax. Mais Modou Faye, il faut nga sànni si sax say parole, man maa la wax loolu.
Mais Melax.
Waaw.
Nga baal ñu loolu après na xëy na. Parce que dafa xat tamit.
Waaw, dëgg la.
Xëy na ci temps la ñuy liggéey.
Waaw, gu leer, waaw, ndeysaan, waaw.
Dafa am bés bu ñuy jublu mu am solo.
Ndeysaan.
Ginnaaw def nga loolu lépp tey nga wax ko. Nga wax ñu nan ngay waajee, nan ngay ñaaxe waa koñ bi. Ndax ku ne xam ne làmb fu mu toll nii.
Waaw.
Laaj na jàppale, jàppale gi ci ëpp solo mooy. Booy ñëw nga ànd supporter yu mat.
Ndeysaan, jërëjëf Lamine. Xel day fattu waaye wax nga lu garaaw. Koñ bii may tey booy yi ngay seen nii yëpp dañuy bëgg a ñëw stade, mais ndeysaan seen ginnaaw demewul noonu. Jàppale Boy Melax mooy des, mais Boy Melax man fi ma jëm ragalu ma fa. Bu fekkee bëre bi mu ngi fi, fit bi mu ngi fi, jom ji mu ngi fi, ngor gi mu ngi fi, mais booy yi nga xamante ne bii ñoom laa bokkal koñ dañuy bëgg a ñëw stade, mais ndeysaan billet yi, billet tout taw booy yi amuñu ko. Maa ngi ñaan képp ku nekk ci koñ bi loo mën a jàppalee booy yi nga jàppaleen pour ñu dem stade. Man bugguma ñu jàppale ma, bugguñu ma jàppale, mais booy yi nga xamante dañ may topp.
Nan la may ay billets?
Nan ñu may ay billets, bu xeebuñu fukk, xeebuñu juróom, xeebuñu ñaar dërëm, ngir booy yi mën a dajaloo dem stade. Man li laa leen sant, ndax booy mbooloo muy mooy doole. Aw ma lu dul koñ bi, aw ma lu dul kër yéeli, mu neex fi la am, mu naqari fi la am. Kon nan ko jaayante jëndal ñu ay bolok. Ñun amuñu lu dul kër yéele. Suñu amee victoire fii leen jëm si, ñu am défaite fii leen jëm si, parce que lamb ku nekk sa koñ. Waaw, mbër moo fi coow, mbër boo fi coow lu mu mën di demee, maanaam waa koñ ma ko doole. Kon ñun amuñu lu dul waa koñ. Suñu neexoon ñu dem feneen, mais duñ ko def, dañuy ñëw ba ci suñu koñ. Bu fekkee ne ñaari nit boo fi ñëwoon sax lii dañ koy def, ndax suñu koñ la am, amuñu lu dul suñu koñ. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Ku nekk yaa xam ne nekk sa xol, Yàlla la ko suñu borom defal, ndax xaw ma lu nekk seen xol, mais képp ku fi ñëw lu nekk sa xol yow yaa ko xam, Yàlla la ko suñu borom defal. Barke maam Cheikh Fall, barke maam Cheikh Fall, maa ne nuyu baax a baax.
Waaw, maanaam xam naa ne ñu ngi ci kàddu gu mujj gi. Ndax mën nañoo xam Baye Melax nan lay waaje ci jour ba bu ñëw ak i mbokkam nga tàggatoo waale.
Waaw, góor gu dëgër mooy ñëw, parce que gars yi dañoo wax ñu ne Boy Melax bi ñu xamoon, Boy Melax boobu moo war a ñëw. Boy Melax bi daan ñëw ci fan yi ak Boy Melax bi nga gisee tey nii muy siddi ñax bokkul. Vrai vrai Boy Melax mooy ñëw ci stade bee, te ndam li dama koy jël. Amul xalaat de, dégg nga Lamine Doudou ne ko amul xalaat, amul lu may kalkin, teel a teel a yeewu lay def. Mu ngi aaju ci moom rek. Bu bëggee mu gaaw mu gaaw, bu bëggee mu yéex mu yéex, mais na ko leer ne fu mu fekk fa taxaw ma fekk ko fa, fu ma ko fekk rimbax ko ko daan ko ñibbisi. Lii rek laa gëm. Barke maam Serap Fall. Waaw, di nuyu Baye Fall yëpp, maa ngi nuyu Baye Fall yëpp. Am di yaay Xadi, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wër. Ñun ay Baye Fall lan. Maa ngi nuyu sama mbokku Baye Fall yëpp. Am di yaay Xadi, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wër. Barke maam Serap Fall, barke maam Serap Fall. Jërëjëf Lamine. Waaw, ku ma limul rek ñu xam ne noonu la demee nag. Waaw, yaram bee tàng. Acca mbër dof du wër.